Bi laa bëgg xam ndax IGE est-ce que mënu wàcc ci gox-goxaan yi, dem xool maire yi nekk ci gox-goxaan yi, ndaxte maa ngi gis ci souvent ci ville yi lay yem. Te man dama gis ne maire gox-goxaan yi lu ñuy def moo gën a grave, ndaxte maire gox-goxaan yi, population yi nekk ci gox-goxaan yi xam ñu bari xamuñu seen droit, te même conseil municipal ñoo xam ne ñu ngi nekk foofu xamuñu seen droit. Ñu bari dañoo foogoon maire bi moo leen élire, ndaxte maire bi lu ñu bëgg rek moom lañu ko defar, dañu ko defar. Su dee voté ay budget la, ñu voté ay budget am, jox ko budget am, te budget bu kenn du ko contrôlé. Su soxlaay suuf encore, ñu délivrer ko suuf bi, ñu jox ko, kenn du ci wax dara. Te dañoo jàpp ne ci àll bi sax maire yi ñooy buur, ñoom ñooy def lu leen neex. Te IGE war na dem xool, ndaxte population yi nekk ci àll bi dañoo sonn, dañoo sonn ci maire yi. Maire lu neex la ñuy def, te loolu vraiment wax dëggal doy na waar. Te maa ngi leen nuyu di leen jaajëfal, di leen asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Ma lay wax loolu noonu ñu fa demee noonu, dañoo dëkk ci àll bi, amuñ courant, problème réseau dañ koy am, te ay baykat lañ, dañ am problème mu engrais, problème mu matériel. Bu ñu sañoon état jàppale ñu ci engrais ak jiwu.
Alors Ndeye Dimet, ki njëkk a wax moom bëgg na xëy na IGE dem ci sa mairie ne ci biir réew mi saytu leen, waaye xam naa Cour des comptes la bëgg a wax. Lan mooy sa jàngat ci wàllu?
Waaw, mais bu fa Cour des comptes demee génn ay rapport def ko du mujj fenn, est-ce que dina am sens? Est-ce que du mel ni comme Cour des comptes kon rapport yi nga xamante ni génn na ko pare te amul suivi? Parce que nag yaakaar naa ne ay rapport bu ñu ko santee ay nit ñu koy def, dafa war a andi benn plus-value ci gouvernance, bonne gouvernance. Mais su fekkente ne amul plus-value, kon amatul sens. Tey jii encore une fois, c'est vrai que li xew ci maire yi dafa nekk loo xam ne dafa doy waar et ça interpelle tout le monde. Maintenant nag saytu yooyu ñuy saytu ci maire yi, d'abord man dama gis ni conseil municipal bi des fois mooy njëkk a nelaw, parce que des fois bëri na ci lu askan wi di wax ni lu leen dal tey seen conseil municipal moo leen ko teg, parce que maire bi lu mu bëgg a def am ñu muy jënd te ci ñu ko war a wax, ñu ko war a wax, parce que du ñëpp, mais am na ñoo xamante ne ni tey jii bu ñuy def seen yenn sale besogne yi dañ ci am jàppandalu ñenn ci conseil municipal bi nga xamante ne ni moo leen di dooleel. Ay rapport Cour des comptes ñëw mairie yi baax na, mais nag bu mu nekk aussi ay rapport yoo xamante ni day mel ni comme yi ñuy gis nii rek, nga xamante ne ni Cour des comptes day teg ay trois rapports di génne du am suite. Gis nañ barki Demba Ndiaye IGE, vraiment bu fekkente ne loolu lañ koy doyee ci mairie moom yaakaar naa ne jaru ko.
Hadj Mansour, wàllu mbay mi, ki mujjee wax nee na jotaguñu engrais ba léegi.
Nga sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum dafa waxoon ni nit day am péete waaye du am parparloo. Day am péete mooy nit nay féete ak dëgg. Mbay mi moom bu ñu waxantee dëgg rek te Yàlla tax, amul fenn fooy dem ci localité yi nekk ci Sénégal, baykat ya fa nekk war la benn yoon bu bénéficié wu nañu ci assistance bu jëm ci nguur gi. Au contraire, média bi dañu àndoo ci di dooleel ñi nga xam ni ay sàcckatu suuf lañu, ci tam machine ak fas dëmm ni mbay moomu dafa xew yi. Amul benn baykat, amul benn fas woo xam ni boo xëyee gont ci hectare doo ko jiw. Fas woo gis ci àdduna bu lekkee nañ ko, ñun buñ ko téyee nañ ko war a téye, xont ko nañ ko war a xonte, bu xëyee gont ci hectare dina ko jiw, dana ko bay. Mais ma ni baykat boo xam ne boo xëyee ak saw fas jiw hectare bay ko, def ko, boo ko defee ci une semaine mën ngaa bay lu mat 7 hectares wala lu ko jige. Ñu ni mbayaf gi ngay bay dafa xewi. Déedéet, xewiwul. Nañ dimbale baykat yi ci ay intrant bi ci des. Baykat yi nañu gëm seen bopp. Bu ñu leen joxee engrais ñu utiliser ko parce que chimique la. Bu ñu leen joxul engrais, ñoom ñoo am engrais bio muy neefere seen fas yooyu. Il faut ñu delloo soit roñ neefere ak di tos suñu ay tool. Bi ci mujj muy waa ji li wax sànq ci affaire audit yi, dama koy tënk rek. Cour des comptes, ndey di mi wax na ko sànq, mais gis nga boo doon génn ci gox-goxaat yi ngay xam ne vraiment maire yi respecté wuñu benn yoon ñi ñu jiite, faale wuñu leen benn yoon. Te ci ay jamonoy Abdou Diouf dañ doon gis ay maire yu ñu dàq ci délégation spéciale, indi fa délégation spéciale. Même Ablaye Wade bi mu gisee ay maire yoo xam ne bokk na ci li ma gën a marqué ci Ablaye Wade, maire Mbour Mbaye Diagne, nga xam bokk na ci militant yi gënoon a gëm Ablaye Wade. Bi ñu nemmee ko ci gestion am loo xam ne dalul xelam, dañu ko wàcc indi fa délégation spéciale. Kan moo gisagul délégation spéciale boo weesoo Khalifa Sall bi nga xam ne affaire politique moo tax ñu révoqué ko? Léegi nag yu mel noonu faaw mu dakk. Moo taxoon sànq ma commencé ci waxu sëñ Cheikh bi, faaf parlo baaxul, nit day am péete, nañ féete ak dëgg te ñu jubbanti maire yi. Li ñuy jalgati ci wàllu suuf, li ñuy def ci injustice ci gox-goxaat yi dafa ëpp. Kon il faut Cour des comptes dem saytundiku commune yi, ndax commune boo gis am na budget, mais.